Ñaata góor a dal fii? Duñ jeex, duñ xaaj. Gis ko jigéen bëgg ko, wax ko ko nekk da nga bëgg a nekk ak moom, mu ne la non, xarit laa la jàppe. Est-ce que ça veut dire que jeex na? Non, non. Est-ce que am na foo mën a jaar pour jot si li nga bëgg quand même? Bien sûr. Ci vidéo bi dinañ la wan si benn waxtaan rek fooy jaar jot si li nga bëgg, ba pare yokkal la si la nga koy wax exactement. En fait, affaire bii di nax yu bëri comme ñetti xarit yi nii, Abdou, Issa, Sayer, c'est que affaire bi concerné wul kese ñiy dégg non xarit laa la jàppe. Je m'explique. Abdou am benn xaritam bu jigéen bu mu yàgg yàgg bëgg nekkale naa moom, am lu mu am ak moom, masu ko ko wax. Léegi jigéen kooku dafa tàmm suñuy waxtaan mu naan non, yow daal dëgg-dëgg sama xarit nga, sama xarit piir nga ak yu mel noonu. Léegi copain am Issa nee ko non, boo yow daal après booy bi li nga yëg ko ko war a wax bu si jóg. Abdou ne ko mais yow fi nga nekk di waxtaan damal wax ko yow. Issa ne ko ay ci mu dem si koy wax ko li mu yëg, wax ko li mu bëgg. Boy bi nekk non, mënul nekk. Li si grave mooy que saa yu ko laajee la moo tax danaan kaa mënul nekk, parce que mënul nekk nag. Ba pare commencé ko tontuwee léegi day jël temps, ba message day jël temps balaa mu koy tontu. Voilà. Foofu la leen Sayer waxee nag, voilà lii laa leen doon expliquer. Da ngeen gis booy bi ne fi tafuma message tout le temps, dama oo tout le temps, ngeen naan non daf ma baar dama koy jël. Ma ne leen déedéet, gëmoo leen. Booy dama wax ak moom ba pare mu ne ma non, man frère laa la jàpp. Bu fekkee yow gis nga sa bopp si ñetti gars yi ma décrire léegi nii rek, vidéo bi pour yow. En fait, li si dangereux mooy booy bi da lay jege tout le temps, di la message, di la oote, di la bëgg a dégg. Boo ko message sax muy dal sa kaw ba ngay dem yow ba ne non mais kii bëgg na ma, en fait am na lu mu yëg si man. Donc boo jógee dem ne ko yow da nga ko bëgg, da nga bëgg yéen ñaar ngeen nekk, bu la nee wóoru ko wala mu nee la déedéet, da nga naan non, booy bi bëgg na ma, mais ni ma ko ko waxee moo baaxul. Donc da nga fay toog di espérer naan non, bu ma ko ko waxee ni ma ko ko war a waxee rek dinaa jot si li ma bëgg. Tey di nga xam de bonne manière boobu lan la. Te pour def ko dafa am lenn si yow loo xamante ne da nga ko war a teggi, mooy ragal bi. Tiit boobu noonu moo tax dès le début doo ko wax li nga bëgg. Ay ragal wax ko ko mu bañ wala mu commencé di la daw, en tout cas mu dem bàyyi la fi daal. Looloo tax da ngay commencé di ko jox sa temps, sa attention, parfois même sa xaalis. Loolu lépp parce que da ngay bañ mu maar, mu xaaj dem yoonam, alors que deful dara pour mériter quoi. Du coup da ngeen di lekkalu yàgg yéen ñaar di waxtaan xam nga ak yu mel noonu, mais amul benn moment boo ko masa wan yow lii nga bëgg. Mais moom doful, gis na ko, xam na ko, mais yow defoo si dara. Donc ñenn ñi dañ naan kii mën naa ko utiliser, ñeneen ñi naan kii dafa ragal. En tout cas lu mu si mënti doon, ñoom daal dinañ la teg seen wet tant que yaa ngi leen fay. Mais bon, loolu moom jeex na pour yow, parce que maa ngi ñëw jox la solution bi léegi nii. Yoon bi lenn rek la, c'est que da nga koy wax li nga yëg ak li nga bëgg, tout simplement. Enfin, yomb na yombul, sinon ñëpp def nañ ko ba pare. Affaire bi si ni nga koy waxee, da nga koy wax de telle sorte que day xam ne da nga sincère et que da nga sérieux. Da nga koy wax de telle sorte que li nga xamante ne moo ngi koy jot si yow, li muy yëg bu nekkee ak yow, nga xam ne yaa ngi ko koy dolli moom si àdduna, da koy leer ne bu si bëggee continuer jot, pour mu xalaat bu baax balaa mu lay tontu si li nga ko wax fii. Mais surtout li si ëpp importance mooy da nga koy wax de telle sorte que même bu ko affaire yi wóorul instant bi, xam na ne su xalaatee ba pare man na ñëwaat si yow, ngeen waxtaan si ba ngeen àgg fi ngeen bëgg, sans que nga koy gisoo wala nga koy ñàkkal fayda wala dara lu demee noonu. Léegi nag nga génne si situation boobu, ça veut pas forcément dire ngeen nekk yéen ñaar. Parfois di nga ko wax mu ne la déedéet, mais loolu daf lay wan ne rek même boo fa toogoon 5 ans encore doo am li nga bëgg. Mais parfois nga wax ko tamit mu d'accord, ngeen nekk si relation bi nga bëggoon. Léegi pour xam lan ngay wax mot par mot exactement, wala vidéo.